Est-ce que war nañ koo gëm ba tax ñoom ñu ciy acharné wuñu?
Waaw, parce que moo lay wan ne gis nga Bamba, dañoo nekkul ci dëgg. Xam nga ay faux type, ay groupe malfaiteurs yoo xam ne dañu taxawoon organiser seen mbir pour bëgg a dal ci koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko baaxal, moo ko sellal. Tey boo xoolee li may wax ci saa su ne, nee naa la Adji Sarr, mère Sarr moom ku yor ay béjjënu digg ginnaaw la, te ña ko entouré ñépp ay béjjënu jëla yor, ña ko entouré yépp béjjënu digg ginnaaw lañ yor, mënuñoo bootante. Bu ñu bootantee rek jamante, parce que ñoom ñépp tey Adji Sarr la ñu jëloon def ko seeni yaakaar. Ne woon na yàgg naa leen Adji Sarr dañ ko tëggal scénario. Scénario la, mi ngi mel ne artiste boo jël teg ko dëggal ko scénario ne ko kay jouer, maquillé ko. Adji Sarr du ci tous, parce que tey ñi ngi wax naan ay xaaral ak boo deful nangam, boo plainte yooyu. Adji Sarr fukki xel ak juróom-ñett may ko mu dem ba ca luwaawu France, ca France laa la wax, toog fa naan day porter plainte Ousmane Sonko, parce que nekkuñu ci dëgg. Lu dul dëgg du yàgg, parce que gis nga fen yooyu ñi nekkee woon Sénégal, ñu toogoon fi moom réew mi, nekk ci réew mi, am loo xam ne seen yaakaar la wala lu leen téyel. Tey macha Allah moo lay wan ne am na ñu wàcc rek, am ñu yéeg, dafa am ñu wàcc, am ñu yéeg. Ñaawoo ëllëg sa ku ne mel ne na da nga amoon yow say ay nit ñu la couvrir loon, am ñu wàcc, am ku yéeg, ku ne génn di dégager say responsabilité. Waaye lii lu muy duru nag, xaayaan ku dégg séeréer ak mbir mi ni mu sooxee woon ak mbir mi ni mu tàggatémbee, nit ñi di laaj justice, xale yi génn di marche pour les martyrs ak lépp, ñu ne dégg na soom woyal, ñu ne Yacine Fall, Fall njaga yaram Fall ma Fall la Fall Yàlla Fall Fall mi Yàlla Fall génn rek, tubaarkàlla masàllaa, caqi dagg ñeex ma tuuru, tubaarkàlla masàllaa, soo mu woyoon këpp nga xam ne tubaarkàlla Yàllaay kun fayakun. Adji Sarr moomu ku ko waxoon fukki xelam ak juróom-ñett, kaay nga toog biir France, Doliprane ak Fenelgan Sénégal la yem de, te dafa am ci ay Sénégalam yu bu yem ci ay jamonoom. Waaye jamono jii ñu toll, tubaarkàlla macha Allah, ci ministre yi fi taxaw de l'intérieur, ministre de la justice, non, guerre amatul Sénégal.
D'accord.
Guerre amatul Sénégal, parce que boo xoolee Koura la mu wax jëmbale ko ci Madiambal Diagne, par code la wax de. Dañ ko codé de, waaye képp ku macha Allah macha Allah sa xel di xel li da nga koy décoder, te décoder ba nga koy def dinañu génn wax, danañ génn nangam diw bu doon diw nekk sa doom, parce que moo lay wan ne ba ci agent Adji Sarr, ana Adji Sarr ak Sénégal, ana Adji Sarr ak autorité, benn sénégalais lambda boo xam ne tey dangaa génn dañ laa tooñ, mais agent bib yi ma ciy dégg nangam ak nangam, ñeneen ña ñay garder ñay wax nangam, agent ya nangam, agent nangam. Adji Sarr mooy kat? Kon Adji Sarr bu dee jotewul ak état, Adji Sarr laalewul ak état, xamuñu état, kon lan moo jaral ñëpp ñoo xam ne ñu nekkoon ci Adji Sarr, ñëpp ñu nekkoon ci état, jël Adji Sarr def ko li nga xam ne mooy marché, jël Adji Sarr def ko masekaay, jël Adji Sarr def ko ay xeex, Adji Sarr nekk balbastik, kër gu ne mu wàcc fa ne fa naam daraame, ku maase ba doyal jallax jox sa morom. Fu mu toll nii live yi am na ñu dégg ay live de ne dañuy génn dégager seen responsabilité ndax xamuñu woon nangam, waaye ba ñuy toog ñu leen jottali muy neex affaire Adji Sarr ça cesse. Te Bamba dama ko wax, dama ko waxaat, je le répète encore une fois, Adji Sarr gisuma lu koy tere ñu jëli ko France. At Adji Sarr bu daanoo billaahi wallaahi ñu bari dinañ daanu te dañ koy jëli. Lii du sedd tey, du sedd suba, ba sedd gannaaw suba, te audio yi jeexagul de.
Commencé na déjà.
Dañuy gën a wax.
Ngom Taalif, lii aji lan la ko mën a jural moom mi nga xamante ne bii mu ngi ci patt pataaralam, ñu koy forcer ne ko il faut nga porter plainte Ousmane Sonko?
Xanaa xam ne Bamba fi ne nii pour mbokk Adji Sarr génn, wallaay mu ngi soog a jot. Bamba, mbokk Adji Sarr nañ assumé te génn dimbali seen doom.
Dañ génn fex ba xam li ñuy Génne ñu bañ mel poussière.
Non, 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 nañ génn dimbali ko. parce que Bamba, imagine nga nekk ci benn
lu bokk aji di génn, bu ñu génnee li ñu wax askan bi.
Non, mais xam nga lan la, Ngoné?
Maamam dee ngi fi di woo.
Ngoné, Adji Sarr diggante yi mu nekk nii ko ci
Wala maamam
di ma ñaan njekk.
Adji Sarr, Bamba.
Di ma ñaan njekk.
Adji Sarr diggante yi mu toll.
Ba aji di taal réew mi foo nekkoon nga naan yaa koy may saabu.
Lii neex na.
Allez-y.
Maamu Adji.
Maanaam Adji Sarr li tax ma bëgg ay mbokkam génn mooy jamono jii mu toll, ku ci toll woon di nga soxla say mbokk. Te dama jàpp ne Adji Sarr tuburankewul ci réew mi ci kër ndey wala ci kër baay te amul benn mbokkum deret bu mën a ñëw ci moom dimbali ko. Boo xoolee ci diggante yi mu nekk yëpp, amul ci kenn ku ci bokkal bu dul Adama Kaw.
Dëgg la.
Te ñi koy utiliser ñëpp, man da la fait que ma ciy dégg xaalis rek mooy ay intérêt ngi ci biir kon.
Dëgg la.
Léegi lan moo tee ay mbokkam mën a génn dimbali seen doom, récupérer ko? Bamba, mbokk li la ñuy doy mbokk. Bamba.
Ay mbokkam, est-ce que seen doom déggaloon na leen?
Non, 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 defal ndànk rek. Xam nga àddina, Ahmed Aïdara moo naan erreur moom erreur la, te bu erreur bi amee rek erreur la. Mais Adji Sarr ak lu mën a xew ci àddina bi warul tax, c'est-à-dire mbokk li tax ñuy doyee mbokk mooy boo nekkee ci ay xat-xat ak jafe. Adji Sarr jamono ji dañu ay mbokkam a ko war a récupérer, téye ko, ñu xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci moom, génne ko ci politiciens yi nga xam ne ñii seeni intérêt moo tax ñu nekk ci ginnaaw.
Maanaam man li may expliquer mooy Adji Sarr, Bamba, bu fekkee ne soxla na ko ko dimbali ci jamono ji la war a doon. Parce que jamono ji nga xam ne ci la war na toog yaakaar ne mu ngi ci jàmmam nekk fële, nu bëgg koo dugalaat ci ay plainte ak ñëwal Europe, ñëwal ca marché ba ak kaay plainte. C'est-à-dire ñu ngi koy bëgg a tàmbali loo waat loo xam ne Bamba, même su ko tàmbalee, est-ce que tey jii buñ ko jëndaloo naaru góor woowu, ndax dinañ ko guble pour mën ko yor? Est-ce que Adji Sarr am na ay moyens yu mu mën a taxawoo taxawaay yooyu doon ak ñan ñoo ko ci jàppale, Bamba? C'est-à-dire day toll foo xam ne nii il faut ñu génne ko ci loxo politiciens yi de, delloo ko ci ay mbokkam, ay civil yoo xam ne duñ ci dara, ñu mënu koo téye. Bu dee dafa lu ci war nag, Bamba, ñu def ko ci ñoom, mais ay mbokkam a ko war a récupérer. Man daal wax dëgg Yàlla, li ma gis nii, ñi koy pimpong ñëpp ay politiciens lañu, seeni intérêt lañ ciy wut, ndax dégg naa ci mbirum xaalis. Xaalis nag foo ko dégg intérêt nga fa.
Bamba de, jamono ji may wax mbokk Adji Sarr bu fi génn naan da ngay génn di wax, buñ la tal maa lay talaata nga dali àllarba feeñ alxamis.
Joxal ngoon.
Mbokk Adji Sarr bu fi génn naa ma la tànt wala bàjjen wala tontoo umpaañ, barki Nabil Moustapha, ma la talaata àllarba nga dem tali alxamis. Pour lan?
Yow ngoone.
Parce que Adji Sarr xale bu ndaw bi muy toog ay mais aji bu muy tax bu mu toogee toog uuf lii yëpp naan dañ maa coppati, naan dañ maa maye boo jógee génn naan coppati nañ ma, tonton kee lebal naa ko, kee fayeeku naa ko, kee tëdd na ma, kee lebal na ma, ana ay mbokkam? Adji Sarr ba muy toog di créer dañ maa violé, Adji Sarr ba muy toog ay ndayu élastique nga ko gisal, ay tante élastique, ay bàjjenu élastique, ay bàjjenu tëbal ma tëb, njaga tëb, may ma taal tëb, nga tëb ñu daje. Kañ nga gis benn kii fi nekkoon di Abdou Nguer moo daan toog ci plateau yi tubaarkàlla naan may frère aji, mu mujjee na chroniqueur du peuple, moom de moo fi toogoon di wax. Kon bu ñu toogee tey ba réew mi tàkk, tubaarkàlla macha Allah, aji taxaw daan woy bët wow bët, ndax mu nekk loo xam ne xale bu ñu déguisé la, ay mbokkam ñëpp ne pat toog, génnuñu waxuñu. Ñu toog tey ba nga xam ne ñaawoo ma ngay am terminus na lay yegg nañ fa ca cappaandaw ba yegg nañ fa, tubaarkàlla macha Allah, ñu ne ay mbokkam dañuy génn génn. Barki Nabil Moustapha, muy tànt di tontoo umpaañ ku njëkk a génn naa maa mbokk ak Adji Sarr, barki Nabil Moustapha, keroog ngay xeet sa sëriñ.
Ñu boole la ci nag yi jëm.
Sénégalais yi lay rij ba nga mel ne poussière.
Dañ lay boole ci nag yi jëm.
Barki Nabil Moustapha, ku génn naa man la tàntay Adji Sarr. Adji Sarr lu koy may jàmm te waxoon naa la ko, nee naa la dana wax, dana génn, dana conférence de presse. Barki Cheikhul Khadim, dana génn, dana wax, dana conférence de presse. Lii ñaawoo gi ñuy def nii, aji mooy génn, tubaarkàlla macha Allah, tout paas wax leen ay bal, ñu waxante ay bal, tubaarkàlla macha Allah. Loxo day dem gémmiñ ah, te du ànd ak danku ceeb. Ma wax la ko, loxo day dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Parce que xam nga la moo tax ñaawoo gi ñu jëloon teg ko ci réew mi, du ñu toog ba heure bii ñu naan ay mbokk Adji Sarr, ah kon aji am na mbokk. Barki Nabil Moussa, bu dee da ngeen waaj, maamam daan na ma woo di ñaan njekk naan aji tubaarkàlla maa koy may maase, maa koy may pour mu sangu saabu, dama leen di ñaan nangam ak nangam. Ma ne ko waa amul benn problème, aji soo tubaarkàlla danañ ko bàyyi, duñ ko waxati dara lu ñaaw, amul benn problème. Mu ne aji bu xiifee moo koy may maase, ndax benn waaj yoo xam ne rek tubaarkàlla xam naa ne moo ko ajee yam duuli praanay plat préféré, moo fi njëkk a toog ci plateau yi. Waa ju ma waa ji mel ne bëri ko rek moo njëkk a toog ci plateau yi, ger lay dundee. Waa ji toog ci plateau yi, aji am na jëkkër. Ma ne ban tubaab lu bëgg lu baax guna googliser aji kii aji na tubaab ba googliser aji, ñu wax ko kan mooy aji.
Amoon na ko fi waxoon.
Waa ji ñëw toog tubaarkàlla, nga xam ne ger lay dundee, mankaan la, daa jël boppam def ko doomu may ma te du doomu may ma, mankaan kunkang la, kunkaran kankang. Moo njëkk a toog ne aji am na jëkkër, ñaari xaj da am ñaari kilifa la ko tuddee ci réew mi. Ñu ne deeta waaye toujours mooy dem mooy ñëw di waxaat ñëwaat, yàggul dara mun yaa ñëw maamam nee na tubaarkàlla moo koy may saabu. Ma ne ko maase lay ñaan, ñaanagul sax saabu, maase lay ñaan. Mu dellu soit ba mu ne amul, amatul jëkkëru tubaab, amul dara, dafa sonn. Ma ne ko lépp yaay ñëw rek, waaye ma ne ko yaay ñëw rek. Waa ji ka mooy waa ji kanam gi mel ne silibu maçon, nga xam ne duuli paraan ak feneel gaa bu nekkee en fay Sénégal moom la, tax ger lay dundee. Mooy wër di toog ci plateau yi di wax, mooy dem mooy indi. Barke keroog dama koo fëgg sama kër, ma ne ko giñ naa ko ci Cheikhu Tidiane, aji mi bu dee marié na, aji mi bu dee dégg na madame, barki Nabil Moustapha, yàlla naa dagg sama kurus mille per kii kenn du ko takk. Ban tubaab? Ana où est la mère de la tubaab? Où est la mère de la français qui va marier aji? Na ko googliser gis 2021 ba xale bi lim fi def, tubaarkàlla masàllaa. Ñaata moor nga taxaw ne dañu maa violé, nga taxaw ne dangaa ëmb. Xanaa xale yi tubaarkàlla masàllaa, xale yi ci juddu woon tubaarkàlla masàllaa, xanaa fu mu toll nii am nañu ay sët nga mag yaranti Yàlla xular Tubaarkàlla, ñu jiital la nga maire yu perte yi, maire yi nga xam ne ku ciy wax sa baat a ngi lox, ndax lan? Naan sàngara ba sa baat bàyyi. Bu ñuy wax, jël seen bopp def ko ay këlsa, jël seen bopp def leen ay bandi, nga ànd ak ñoom. Nga juddoo fa nga war a juddoo. Doomu séeréer ni mu amee jom, doomu séeréer ni mu amee classe, doomu séeréer ni mu amee personnalité. Bu demee ba amul sax, tubaarkàlla, mu doon mbind daan dooleem, tubaarkàlla, ñaanul, saraxul, tubaarkàlla, macha Allah. Premier président du Sénégal séeréer la, tubaarkàlla, macha Allah. Troisième, deuxième président du Sénégal, Abdou Diouf, séeréer la, tubaarkàlla, macha Allah. Macky Sall mi laal na ci séeréer, tubaarkàlla, ba ci Diomaye Faye laal ci séeréer. Séeréer doon ay noble, nga dokk doomu séeréer, nga ne nga manqué perte perpète, jël ay nit politiciens yoo xam ne dem nañ ba dikk, xale bu ndaw nga doon manquant, sa xel mi xelliwul, nga ñëw ñu duggal la ci dil, nga ñëw ñu duggal la ci nangam, lu nekk ñu duggal la ko ci, nga taxaw tey yow Sénégal, nga taxaw ne dañ maa violé, ba pare nga wax dañ laa sodomisé, yàq sa der. Waaye yow góor jigéen juñ juutal sodomisé la, ku lay takk, qui va te marier? Nga taxaw àdduna yëpp ne dañ maa sodomisé, ñoo waxaat ay viol, nga naan dama gis naa ay rew. Yow ni ñu lay violé ngay tànn ay rew? Nañ waxante dëgg. Gis nga, lu dul dëgg du yàgg, te yàgg naa lay wax, dëkk dóore fa yow ko tas. Dama ne la match bi ubbi na, barki Nabil Moustapha. Aji ba mu échecgee lañ jël dugal Mame Mbaye Niang. Ma ne ku sa yaay di jaay fonde doo mën a dugal bii, soo dugalee bii orzo lay doon baamu rate. Ba dugalee Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang football, football, football ba doyal ci diffamation. Anamu Mame Mbaye njëkk a daw jàngi, boo mokkalee rek di nga ñëw tari. Ñoom ñëpp tey dañoo dawoon lal jël seen dalli daw. Tubaarkàlla, macha Allah, tey damay takk sama digg ba mu dëgër, baraay ci kuur ki dàq duur duuri paraan, nga xam ne chaque jour mooy indi information. Adji Sarr kase fen na ba yàqu. 1000 rek, tubaarkàlla, mu jaay ngoram, 100 mu jaay ñiram, 300 mu jaay ngoram. Kase kanam gi bàyyi mel ne silibu maçon mën na man daal xaw ma lan. Mais Adji Sarr mii ma gis, ku koy xaar Adji Sarr, tubaarkàlla, macha Allah, waxuma la France de.
Ok.
Bamba, newuma la France, mais biir Europe laa la waatal. Aji mi nga xam ne dañ koo atte fii chambre criminelle, aji na dañ koo violé, tegal ko ñaari pistolet, aji na yor na vidéo, aji na yor na lépp, tubaarkàlla. Ñu dem ba ñu nax leen, teg leen dil, di leen jaay faux kele boo xam ne 10 millions. Kon tey jii kooku bu nemee ne aji moom nee na jeegu na, tëggu na grande dame, nee dafa tumpaat teg ay dàllam, tubaarkàlla, dem ne ca France naan day porte plainte Ousmane Sonko biir Paris, Ousmane Sonko biir France, tubaarkàlla, macha Allah.
Taxaw ca Tour Eiffel ba.
Xoola yu ndaw taxaw ca Tour Eiffel ba, tubaarkàlla, dugg Champs-Élysées, dëkk bi yëngu, maa ko wax.
Dëgg la, looloo yëngal coow li, Ousmane mi nar a daago biir Europe.
Dem Paris.
Xol yi na tàng de, dina gën a tàng.
Amina, est-ce que tu es d'accord le fait que Ngom Talif wax ne actuellement nii
Dina gën a tàng.
Mbokki Adji Sarr
ay mbokk Adji Sarr ñoo war a jóg?